Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Remaniement gi ñu doon ruumandaat ci gouvernement bi, L'Observateur nee nañu président de la République Macky Sall taxaw na ci. Bili yéenekaay bi, gouvernement Amadou 1 bi ñu taxawal 17 ci weeru sàttumbar 2022, yéenekaay bi nee nañu naruto dund lu ma daat, mi ngi dund ay waxtum yu mujj, ndax démb bi ñuy def ndajam conseil des ministres, président de la République Macky Sall xamal na ay ministre am ne laata mu fi bàyyeeko di dem États-Unis dimanche ji di ñëw, dina defub remaniement. Mu di ab remaniement bopp L'Obs nee nañu bari na ci laaju sampe jëm ci ndax dañuy bàyyi Amadou Ba muy wéy di doon premier ministre am ndax dañuy jële ci moom ndombal tànku premier ministre ngir mu mën a am temps toppatoo élection présidentielle 2024 yi, ginnaaw bi ñu ko tànnee def ko candidat bu waa Benno Bokk Yaakaar. Moom candidat bi di Amadou Ba moo xëy nga daju xët mu njëkk Soleil national, ma nga fa toilette lu jekk, dóor simisam bu weex, takk karawaatam bu xonq, dóor westam, boole kook muñ gu gàtt. Waxtaan wu gudd la fa def ak journaliste Soleil. Ca waxtaan ma nga fa yox lu jëm ci ndombal tànku premier ministre ki koy doon ak li war a doon taxawaayam ci réew mi. Ma nga fay waxit ak di leeral yéene ji ñu am ci plan Sénégal émergent. Ba tey ci waxtaan moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi, tàllal na fay loxom ñi mu bokkal APR bay kitaabu ne du lu muy wax ngir di seet lu neex kenn mbaa mu koy wax ngir tolluwaayu jamono, waaye woo gi mu woo ñi mu bokkal parti bi di APR dafay lu mu gëm. Amadou Ba tàmbali naa baatare ay kartam. Journal L'As moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li tax nee nañu moo di am na ñaari nit yu ko jege lool yu ñu takkal ay ndombal tànk démb ci réew mi. Démb ba ñuy amal ndajam conseil des ministres, fa la njiit réew mi Macky Sall jëlee dogalub fal Cheikh Issa Sall directeur général bu Caisse des dépôts et consignation, di fa ñu dàqee woon Mame Boye Diao, jël Abdourahmane Baldé ñu naan ko Doura, dib juriste fiscaliste bu fekk baax ca Kolda, ay lool it ci mbojju Mame Boye Diao, def ko directeur général bu LONASE. Jur jàng ji tëj boppu Macky Sall kaa bi mu xamul nu mu koy régler. Sud Quotidien nee nañu mooy Abdoulaye Daouda Diallo, njiital Conseil économique, social ak environnemental gi, kaste dëgg la ci Macky Sall. Dem nañu sax bay sàkku ci kilifa diine bii di Thierno Madani Tall ak ci kilifa yu Medina Gounass yi ngir ñu wax ak waa ji Diallo, dóor ko science, wax ko lu mu mën a dégg. Dernier roue de secours bi nag, Sud Quotidien nee nañu moo di Harouna Dia. Njeew des na xam bin ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax Vox Populi mi ngi laaj: ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye, ginnaaw Mame Boye Diao ak Abdoulaye Daouda Diallo, est-ce que sa Gossas di Mahammed Boun Abdallah Dionne du buubi kaake moom it dem yoonam? Ñu dem ci journal Bés Bi Le Jour, fekk ko ci xët mu njëkk ma, moom sa Gossas di Mahammed Boun Abdallah Dionne, ab portrait maanaam nataalam moom la yéenekaay bi xëy def ab defante. Journal Tribune mi ngi ñuy wax ne dees na ko gis ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax ci bastion yi nga xam ne Benno dafa masa am doole, muy ca Fuuta, di ca Fulaadu, di ca Jolof, ña leen fa daan may doole di Mame Boye Diao, Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye, léegi ci bopp sa bopp ca la ñu taxaw. Journal L'Info xëy ab taxaw seetlu, mu di ñi bëgg doon président bu Sénégal ba tax ñu déclaré seen candidature, ñu bari ci ñoom ay inspecteur des impôts lañu. Moo waral L'Info bind ne inspecteur des impôts yi pouvoir bi la ñu bëgg. Direct News nañu est-ce que réew mi di Sénégal du mujj doon la république des inspecteurs des impôts? Assemblée nationale, député ya fa nekk, journal Les Échos mi ngi ñuy fàttali ne 14e législature bi am na at ba ñu ko sampee ak léegi. Li mu jànge ci 14e législature boobee moom yéenekaay bi mooy rupture ga ñu fa doon wax dara amu ci. Tey la xeexoo yeeg xuloo yeeg xaxarante yi gën a takkarnaase ci Assemblée nationale. Ku xam lool assemblée bi di Doudou Wade ni ñu ci yéenekaay bi ci 12 weer yi nga xam ne 14e législature bi am na ko, député yu fa nekk jariñuñ fa lu bari. Alioune Souaré nañu li ko waral moo di ñoom député yi ba ñu leen yóbbu ci Assemblée nationale waajaluñ leen, préparé wuñ leen, yabuñu leen. Ibrahima Bakhoum dolli ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne yaakaar ju tas ji askan wi amee ci 14e législature bi du lu ñuy lam-laame. Sikki sàkk suur soi nee nañu amul ci ne musiba mbaba kumba moo naroon a am démb ci sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng ba ca Diamniadio. Ubbil yéenekaay bi, sphère ministérielle bu Diamniadio, yéenekaay bi nee nañu climatisation ba fa nekk doxul, toilette yi ak bureau yi bu gën a salte sa morom nga ne bii la. Liggéeykat yi ci ministère de l'Agriculture, liggéeykat yi ci ministère des Mines, liggéeykat yi ci ministère de la Pêche, liggéeykat yi ci ministère de l'Élevage ak liggéeykat yi ci ministère microfinance ñoo ngi mel ne ñu ñuy mbugal ca deewaguñu ndax condition yu bon ñuy liggéey. Li jur situation bi, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci grève bi nga xam ne entreprise bi yore entretien ba sphère ministérielle Diamniadio mi ngi koy grève ndax dañu koo amel ay arriérés de salaire. Musiba mbaba kumba bi naroon am démb nag, yéenekaay bi nee nañu mooy dafa am benn femme bu tàngooru jàpp mu fatt ba far crise, hôpital lañu mujj teere ji ak moom.
Doon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Xoosantu ak ñaar ña fa faatu ci manifester yi fa woon, jébal nañ leen seen borom démb. Résultat autopsie di la moo génne ci hôpital, bokk na ca kenn bala fi dal ca dënd ba, ka des ca bopp ba, loolooy li leen faat. Ca Tëngéej, ay manifester ca quartier Thiawlène, Médina, Colobane démb dañoo taxaw taali pneu baari tali ba route nationale bi, di sàkku ñu ne ak yeggale jëm ci chantier yëpp taw a yegg ci seen gis-gis ñeel yaataluk boulevard Maurice Guèye, di chantier bu nu jàpp ne it moo leen jural mbënd meeg waamee gi seen dëkkuwaay bi nawet bi tàmbaleeg léegi. Ca Maroc démb amal nañ levée du corps bu suñu compatriote doomu Sénégal bi faatu ci tremblement de terre ba fa ca Zawiya Chérif Cheikh Ahmed Tidiane ca Fès. Muy mbokk yi, jegeñaale yi, di it mbooleem autorité consulaire yi, ñëpp.
Fa woon teew. Xibaar yi bokk na ci politique gi ak élection présidentielle 2024. Youssou Ndour di président mouvement Fekke ma ci boole dàqul xalaatu bokk ci yooyu élection, donte jëlagu ca dogal, dina ko jël mu ne ci lu yàggatul. Ci waxtaan ca télévision bu France la ko xamle démb, moom leader bu mouvement Fekke ma ci boole, Youssou Ndour. Alxamis tey ji, Sénégal xoolal xel yépp ci Maam Dabaax radiyallahu taala anhu. Bi nu koy annoncé la Oustaz Mor Thiam di teew. Yaa Oustaz, xam naa du ñàkk mu amul ci ay waxtaan ci kilifa ga woon Dabaax Malick, mbaax geeg digle yi ca lépp di njariñ, ndax boobaak léegi foo yëkkatee kàddoom rek xol yëpp tooy, waaye ñëpp dellu si. Bis ne tey kon 26 at bi mu làqu léegi, ñu ñaan suñu borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem, moom borom 40 ans zéro faute, incha Allah, macha Allah plutôt. Jërëjëf Abdou, ñu gërëm bu baax Maysa ci digital gi, di gërëm bu baax yaa Oustaz Mor Thiam ak desk religieux bu RFM di waajal gàmmu gi, incha Allah, ni nu koy defee ci këru diine gune rek na woon ca Touba ak it yeneen i mbokk yu xewle, ndax xam ngeen Sénégal jën yu am solo la sunu tarixa yi. Ci kanam tuuti, pencoo geeg RFM, dinañ ci ànd ak secrétaire exécutif bu CONAREL, Commission nationale régulation du loyer, Idrissa Baldé. Ñu war a def ak xayma ci seen ab liggéey, bouclé nañu premier rapport.
Comédien yi daal di indi ñoom it ci seen wàll ay saafara ci crise bi nga xamante ni si ni suñu réew mu ngi koy daal di dund. Arona Mbodj moom mooy président compagnie théâtrale Bët.
Am na lu bëri loo xam ne dafa xew Sénégal, loo xam ne maanaam gis nañ ni jaaduwul te mënoon na ñàkk. Léegi nag ñoo comme ñun théâtre la ñuy def, ñu ne pourquoi pas mënuñu indi thème bi ren ci pièces yooyu ñuy indi nag, ñu ne ñu jëm essayer apporter suñu plus ci jàmm Sénégal, parce que Sénégal dafa war a am jàmm daal.
Ci édition bu yees bi daal dinañ ci fas yéene def ay formation ngir jagleel ko artistes yi nga xam ne dañuy daal di bawoo ci 14 région yu Sénégal.
Gis nañ ni ñëpp ñu ngi bëgg a def théâtre, te théâtre bi du ñëpp ñoo ci mën a teg. Ñu ne léegi pourquoi pas dañuy indi yeneen formation yoo xam ne ci wàllu entrepreneuriat, communication digitale ak naka la ñuy gérer sa propre entreprise culturelle.
Waaye ñoom acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo taxawal bile festival, jamono yi am nañu jafe-jafe lu jëm ci wàllum koppar, ba tax na ñuy sàkku njàppandalu autorité locale yi.
Nit ñaa ngi commencé ñëw, mais moyen bi nekk fii, parce que suñu mairie commune, wax dëgg Yàlla, mu bëri mu néew mu ngi ciy jàpp, mais ñu ngi xaar ñoom it ñu dolli kaar kaar nii xeebuñu ko. Monsieur le maire Ahmed Aïdara, ville musul jàpp ci festival bi, mais ren ñu ngi ko ciy xaar.
Juróom-ñetteelu édition Festirabat ñu fas yéene ko door niki tey ci alxamis bi ci ngoon ak ay débat ak théâtre forum. Cérémonie officielle bi ñu fas yéene ko amal niki ëllëg ci aljuma gi, 15 ci weeru sàttumbar bi, te ji hip hop bu Géejawaay.
Ci wàllu cinéma, niñ ko defoon atum 2018, Sénégal mooy doon pays invité d'honneur 34eeli édition Journée cinématographique de Carthage bu Tunisie. Bu ñu sukkandikoo ci ab bataaxal, organisateurs yi dañoo gis ne Sénégal, depuis bu ñu sosee festival bi ak léegi atum 1966, dafa mës a jàppale li di JCC yi. Daanaka Tanit d'or bu njëkk bi, Sembène Ousmane moom moo ko daal di jël ak filmam bi di La Noire 2. 34eeli édition JCC yi nag jàpp nañ ko 28 ci weeru octobre jàpp 4 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Karo.